Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimu alhakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilma. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu taxawuñu, taxawu leen. Li waral waxtaan bi, jàngat la boo xam dañ koy jàngat ay gis-gis yoo xam ne dafay feeñ ci àdduna, ay nit di ko tasaare ci réew yi, di ci woo ay nit, di leen ci convaincre, di leen war xamal ne gis-gis yi mooy li wér ci mbir sàngam wala ci xew-xew sàngam. Te loolu boo ko seetloo dafay jeexital ci nekkinu doomu aadama yi, jeexital ci seen gis-gis, ndax ay idéologie la yoo xam ne bu ci ay nit tàbbee, am na lu bari lu muy soppi ci seen nekkin ak ci seen doxalin, ndax nit ñi gëm-gëm yi ñu am, conviction yi ñuy am, gis-gis yi ñuy am ci wàllu seen xalaatin ak seen pas-pas, gis-gis yooyu day jeexital ci seen nekkin, dafay impacter seen comportement de tous les jours. Ba tax na léeg-léeg bari na lu nit di soppi ci nekkinu nit ñi, mi ngi ko soppee ci seeni xalaatin. Moo tax kon xalaatin yooyu ñuy théoriser di ko tasaare ci àdduna ba muy convaincre ay nit, lu jar di jàngat, di xool la ci koo xam ne nekkinu nit ñi dalaa yitteel, ndax bu boobaa saafara si ma ngay nekk ca source ba, ca cosaan la, fa ngay jàngat jéem faa saafara mbir mi. Loolu moo gën di jéem a xool conséquence yooyu, maanaam loolu la mu jur, nga topp ca rek di ko jéem a faj, di ca wax ak di ko xëy na léeg-léeg ña naqarlu ak di ko ñaawlu, te xëy na paj ma du demee noonu. Loolu nag moo ñuy yóbbu ci jàngat yenn gis-gis yoo xam ne des fois ñi koy faral di tasaare, imma mu nekk yenn gëstukat yi nga xam ni dañuy gëstu ci wàllu nekkinu doomu aadama yi ak seen cosaan ak la ci aju, jaarale ko ci yi nga xam ne bàyyi nañ ko fi ñu ko tuddee ay asaar, jàngat seen mbir, imma ci anthropologie wala jàngat ko ci wàllu archéologie, ñenn ñi sax mën nga wax ci biologie, parce que ba léegi da ciy duggaat ci yi nga xamante ni dañuy dem ci côté li ñu tuddee espèce animale bi, pour jàngat yooyu mu mën la jox ay résultats yoo xam ne ni nga ci mën a sukkandiku xam lenn ci xew-xew yu jàlloon yoo xam ne ñun weesu nañu, mais ci ay civilisation antique la day dellu. Civilisation yooyu nga am loo ca mën a comprendre, mën ko tirer ci li nga gis ni jàng ko ni mën ko cee jàppee ci ne seen nekkin kon nii la demee woon, naa la demee woon. Léegi loolu kon am loo ci jëlee. Loolu ñu ciy jëlee nag des fois ay ngëm-ngëm lay doon, ay pas-pas lay doon, ay gis-gis lay doon yoo xam ne day soppiwaat gis-gisu nit ki ci dundu tayam bii. Voilà, am ci ñoo xam ni jàngat moomu ñuy jàngat, li leen ci soxal mooy mu nekk ci ñoom source d'inspiration, muy am luñ ca mën a jële ca la ñooñu nekkoon ci xeeti nekkin ak dundin ak ay sax pas-pas yu ñoo lu ñooñu nekkoon, ñu jël ci am ca luñ ca noccee, jëlee ko ca ci xeeti xam-xam yooyu, yokkoo ko ci ñoom seen li ñu bëgg a dund ci seen tey jii. Loolu xëy na moo ñu yóbbu ci côté occultisme, ésotérisme, ci ñi nga xamante ni dañuy jàngat yenn civilisation yi passé woon, di jàngat seen ay pas-pas ak seeni wàllu diine ak yu jëm ci yooyu, di am lu ñu fay jëlee di ko delloo siwaat ci suñu jamono ji. Ñaari jàngat yooyu nag bokkul, am na wuute bu ci am, mais donte léeg-léeg ñu lëkkaloo, ndax léeg-léeg ki nga xam ne moo jël côté diine jeeg pas-pas beeg yooyu, des fois li muy jël noonu di ko tas ci nit ñi, lim koy gën a dëgëralee mooy yeneen recherche yi lay jëm ci côté anthropologie wala jëm ci leneen loo xamante ni ci civilisation yooyu amoon nañ ko ci wàllu avancement bu ñu amoon ci wàllu xarala ak yu jëm ci yooyu.
Nit ki jël loolu sukkandiku ci wane ne kon li ñuy nekkoon lu war a baax la, loo xam ne nit ñi, humanité bi war nañ cee mën a jëriñuwaat. Comme amoon nañ ci ay xel lu leen may ñu dem ba seen civilisation àgg ci benn niveau ci avancé, kon bu ñu fekkee ci ñoom tamit lenn ci ay xeeti jaamook xeeti ngëm yu ñu amoon, war nañu mën a am fierté pour dellu ci loolu. Loolu nekk ne gis-gis la boo xam ne bu doy waar la, ndax jàngat nit ñi fi nekkoon, bu ñu leen tuddee suñuy maam wala lu leen mën a tuddee, bu fekkee juger li ñu nekkoon ci ay ngëm-ngëm, fi ñu ciy basé wu rek mooy niveau d'avancement bi nekkoon ci ñoom ak ci wàllu avancé ni ñu avancé woon ci seen wàllu civilisation yi ñu def, yi weesu woon te ñu tabax ko fi. Ci loolu la ñuy sukkandiku pour mën a rafetlu lu ñu nekkoon ci wàllu diine wala ñàkk koo rafetlu. Bu dee loolu ci la ñuy sukkandiku, ñu ngi ci danger bu rëy, ndax wàllu diine ak wàllu pas-pas bi nit ki fas sukkandiku ci lan la ñuy sukkandiku ci xam wéram ak ñàkk wéram, yaakaaruma ni loolu dina doy rek nit ki dellu ci ne peuple bu avancé lañ woon, peuple bu civilisé lañ woon, tabax nañ lii, def nañ lii. Loolu yaakaaruma ni doy na. Boo nee seen civilisation boobu, liñ tabaxoon ci xarale ak liñ defoon ci xarale, nit ki mën na ko jàngat pour xool ñun tamit ba léegi lan lañ ci war a mën a jàngatee jëlee ci côté xarale boobu noonu ak yooyu nga xam ne réalisé woon nañ ko ci ay xeeti xam-xam, moo xam ay mathématique la, wàllu physique la, wala yu jëm ci yooyu. Lan lañ ci war a mën a jëlee? Loolu naam, lu mën a nekk la, mais lëkkale loolu ak benn côté bi ci des, am na danger bu rëy rëy bu am foofu, te loolu mooy indi li ñuy waaj a waxtaanee, ndax ñenn ñi ñu tuddee égyptologue ci anthropologue yi nga xamante ni dem nañ Égypte jàngat seen civilisation bu njëkk ba, muy civilisation wu pharaïna yi, muy yi nga xam ne pharaon yi ñoo ko tabaxoon ci jamono yu yàgg, gis fa mbir yu leen yéem ci loo xam ne sax léeg-léeg duñu ko amal dëgg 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 ay tontu ci naka la ko ñooñu defee, ak bu fekkee sax ndax ñooñu ñoo ko def, ci lu mel ne pyramide yeeg yenn statue yu mag yoo xam ne gis nañ ko foofu, wala obélisque yi nga xamante ne gis nañ ko foofu, ci pierre yi ñuy wax ne dañ ko doon taayee, yan outils lañ ko doon taayee, naka lañ ko doon génnee, ay suuf yu ay xeer, xeeti xeer yu dëgër yoo xamante ni bii nee nañ sax moo gën a dëgër weñ, naka la ko nit ki mën a yettee ba pare dagg ko dagg boo xam ne day jub xocc, génne ko encore, déplacer ko ay kilomètres et des kilomètres, ay blocs de pierre yoo xamante ni non seulement xeer bañ ko daggee dafa dëgër, waaye buñ ko daggee ñu génne ko, déplacer ko ay kilomètres, aj ko ci kaw, yan outil lañ yoroon. Lu ci bëri ay spéculation rek ak lu ñuy extrapoler ci la ñuy taxaw di wax, mais dëgg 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 ay tontu yu leer yu wër amuñu ko ci ñi ñuy tuddee égyptologue yeeg scientifique yi fay dem, ingénieurs yi fay dem di def ay essais foofu ak ay test. Li ñuy def li ci ëpp, bu ñu ko defee dañuy gis ne loolu tabaxul pyramide yi, te malgré loolu dañuy maintenir seen version officielle yi ñuy am, nga xam ne chaque fois moom la ñuy jox nit ñi ci ne lii nii lañ ko defee laa nii, parce que dañ bëgg, am nañ prétention bu mel ni may faral di wax ci prétention bi nekk ci science moderne bi, mooy lu nekk jàpp nañu amal nañ ko tontu. Voilà, léegi seeni tontu des fois du tegu ci benn preuve, mais malgré loolu dañ koy imposer nit ñi comme benn fait scientifique boo xam ne kenn waru koo weddi, alors que ñoom seen bopp mënuñu koo prouver. Mais dañ lay jàppale du moment où ay scientifique ñoo ko wax, théoriser ko, wala ñu jël ko def ko comme réponse ci benn questionnement, kon nit ñi dañ ko war a jël par la force. Ku ko génn rek ñu dugal la ci ay complotisme ak yu mel noonu, daal di lay ridiculiser, diaboliser la. Léegi loolu ak seen traduction bi ñu traduire seen langue yuy jiitu yi ci li base yi nga xam ne ci lañ ko sukkandiku bi nga xamante ni dem nañ ba civilisation boobu jaxasoog romain yi, te loolu ci li indi seen déclin, fay seen civilisation bi, mën nga wax ne foofu la jaaree. Ci lu ñu gis ci loo xam ne bind nañ ko ci ñaari langue yi, ci hiéroglyphe yi ñu doon bindee ñoom ak ci langue bi nga xamante ne romain yi doon nañ ci bind, ñu ne kon mën nañ sukkandiku ci base boobu pour def ci ay traduction, dem ba loolu nekk langue boo xam ne léegi ñoom dañ ko jàpp ne maîtriser nañ ko, ci mën nañ traduire lañ fa gis lépp ci ay symboles yoo xam ne ñooñu daan nañ ko jëfandikoo pour xam li ñooñu nekkoon, xam seeni tur. Dañ ciy wax ba di leen sax représenter, di ci jouer ay film yoo xam ne dañ lay wan nañ doon solo, nañu meloon seeni couleur, nañu meloon seen yaram, ba imposer nañ version yooyu nit ñi, ba nit ñi gëm ne lii ñoom ni ñu koy waxee dañ ci am certitude, te alors que amuñ ci benn certitude, maanaam amuñ ci yaqiin bu leen leer ne lii ñuy wax ni ni ñu koy waxee noonu la demee. Mais science moderne bi ci boppam moom moo mel noonu.
Ci li muy dox mooy ma urikum illa ma ara, mooy gisaluma leen lu dul li ma gis. Mooy ñoom seeni limite des fois moom la ñuy jël def ko ay fait scientifique yoo xam ne ay vérité scientifique lañ koy jàppee, jël ko imposer ko nit ñi, alors que en quelque sorte boo ko jàngatee da nga xam ne seeni ay limite la gën a nekk que ay vérité yoo xam ne mën nañ koo justifier, mën nañ koo prouver scientifiquement, même ci seeni base ñoom mënuñu ko. Léegi loolu mooy des fois génne ñenn ñi, merloo ñenn ñi, frustré, génn xaw a uti tuuti ak version officielle bi ci yenn théorie yi nga xam ne da nga koy dégg scientifique yi di ko wax ci wàllu kii yu bëri quoi, civilisation yu bëri yoo xamante ne jàll na, civilisation ba ca la mu taxawoon, ca nam demee, période yi mu jaar ak déclin ak yu mel noonu. Léegi nag bu fekkee jàngat nañ li nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee ci wàll boobu, dañuy gis ne dafa am tey lenn lu am ci àdduna bi, ci ne àdduna bi doxee loo xam bu ko nit ki comprendreul dina jafe ci moom des fois mu comprendre at liy faral di indi débat wu civilisation passée yooyu nga xam ne jàlloon na. Lan mooy faral di indiwaat côté diine bi pour delloo ci nit ñi, ci ne nit ñi ci diine yooyu lañu war a dellu, parce que diine yi nga xamante ni bi moom la nit ñi gëm te mu jógee ci asamaan, ay yonent Yàlla yebal leen ñu indi ko, muy judaïsme, christianisme, islam, dañ jàpp ne ay nit dañ ci jóg rek woote ci di ay borom xel yu rëy pour maîtriser ko nit ñi ak noter ko nit ñi, mais liñ ciy wax dëgg-dëgg amul. Te loolu yenn xëy na ñi ñuy tuddee ay soi-disant philosophes yu nekkoon ci Occident, ñoom ñoo xëy na siiwal lu mel noonu, surtout ci seen 18e siècle, entre 18e siècle bi ak 19e siècle ci Occident. Ci la ay, parce que ci jamono yooyu ci la changement dëgg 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 commencé di am. Ndax bu ñu xoolee dëgg-dëgg li ma doon wax sànq, doon ko junj ci inspiré wu ci civilisation yu jàll yi ba tabax ay xeeti xam-xam ak ay xeeti idéologie yoo xam na nga ciy jañax ay nit, ñi ko gën a def mooy juif yi. Ndax li nga xamante ni mooy civilisation égyptienne bi, ñoom sukkandiku nañ ci lu bari ci wàllu numérologie ak wàllu magie ci seen liñ tuddee la kabbale, muy la kabbale juive. Loolu noonu nekk xeeti xam-xam bu lëndëm boo xam ne xam-xam bu ñuul la, boo xam ne ci seytaane la jëm, mais soril nit ñi Yàlla ci la jëm, ak tirer ay force yoo xamante ni yépp ci seytaane la jóge ak mbooloom pour jël ko jariñoo ko ci côté matériel. Ndax judaïsme ci matérialisme rek la jëm. Loolu ñuy jàngat ñoom lépp ci wàllu numérologie ak wàllu magie yu jëm ci yooyu, li muy tekki rek mooy jël diine transformé ko mu nekk outil boo xam ne daf lay yóbbu ci wàllu matériel. Te loolu moom la yenn jullit yi juum, mooy njuumte liñ def ci jël sa diine, mooy alquran par exemple, naka laa ko mën a jëlee ba def ko benn jumtuwaay boo xam dama koy utiliser ci lu ma soxla, mu ma koy defal, di ma ko réaliser. Su ma bëggee gaañ nit, su ma bëggee xeex nit, su ma bëggee dàq lii, su ma bëggee xëcc lii, yan combine laa war a mën a def ba réaliser loolu, sukkandiku ko ci sama diine bi ma yor. Loolu chaque fois buntu bi muy ubbi rek mooy buntu njabar. Te gis nga jullit yi nga xamante ne ñoom ñoo def loolu tamit, ci loolu la leen yóbbu, ñu def même erreur bi nga xam ne moom la juif yi def. Te juif yi ñoom bi ñu koy def ñoo ko tey, ndax seen matérialisme ak ñàkk tënku ci li leen Yàlla jox daf leen yóbbu ci xam-xam boobu, ñu jël ko xool naka lañ koy jariñoo ñoom ci àdduna. Niñ koy jariñoo ci àdduna mooy jox ko beneen traduction bu bokkul ak lañ leen ci santoon ci mbaax giñ ci war a nekk, ñu yóbbu ko. Loolu moo indi Talmud, nekk beneen xeetu interprétation bu bokkul ak biñ war a jël dëgg-dëgg ci seen Tawraat bi. Ñuy bàyyi Tawraat daanaka teg Talmud. Amaat beneen inspiration bu ñu am ci boole seen xam-xam yooyu ñu tiire ci seen xëy na wàllu numérologie, parce que jël kii bi def ko seen langue bi, def ko ay code, def ko ay chiffres. Ci ay chiffres rek la juif yi di dox, même bu ñuy interpréter seen texte yi daanaka lépp ci ay chiffres lañ koy interpréter, def ko ci côté numérologie boobu. Loolu ñu jëlee foofu ak liñ tiirewaat ci égyptiens yi, ndax niveau bi nga xam ne àggoon nañ ci ñoom tamit ci côté boobu, ci xam-xam yooyu mu amoon doole ci ñoom lool ci xam-xamu njabar, ndax diine yi ñu nekkoon moo leen ci yóbbu, ak tamit jël buñ jëlaat ñoom tamit xam-xam boobu ci ñi nekkoon Babel ci Irak, muy xam-xam boo xam ne Yàlla junj na ko ci suratul Baqara bi mu waxee ne: wa ma kafara Suleymaanu walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annasa sixra wa ma unzila ala almalakayni bi Babil.
Haaruta wa Maarut wa ma yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Xam-xam boobu tasoon foofu Babel te ñaari ñoo ñëwoon, Yàlla yabal leen pour ñu mettre en garde nit ñi ci njabar boobu ak li muy yàq. Xam-xam boobu noonu moom moo jóge waat foofu dem ci égyptiens yi. Égyptiens yi jël ko, yàq, yaatal ko ba àgg ci niveau yoo xamante niveau yu kawe la. Te loolu li koy gën a firndeel mooy tamit histoire yi ci Yàlla nettali ci diggante Firawna ak Moussa. Firawna force am lépp njabar la woon, ba tax na lu ko nit indil bu ko mënta comprendre ci njabar la koy delloo. Waaye bi nga xamante ne bi woona ay njabarkatam ne leen nañ ñëw pour jaamaarloo ak Moussa, pour wane ne Moussa, démontrer ne Moussa li mu indi ni njabar la. Ñoom bi ñu sànnee, Moussa dafa def différence entre li mu yor ak ñoom li ñu yor. Moo tax mu ne leen: maa jitum bihi sihr fa inna Allaha sa yubtilu. Li ngeen indi njabar la, man li ma yor du njabar, Yàlla dina ko neenal. Ci la sànni yatam ba mu salfaañe lañ indi woon. Bi ko njabarkat yi gisee, ci lañ am certitude ci ne kii li mu yor force la boo xamante ni supérieur na fuuf ñoom seen njabar gi ñu nekkoon. Moo tax teguñu ci baat, ñu sujjóot daal di gëm Yàlla. Firawna continuer persister ci lim nekkoon, commencé di leen bëgg a jaxaseeg nit ñi, naan li ngeen def ni complot la, da ngeen di jouer ay cinéma, kii mooy seen kilifa, moo leen jàngal njabar, da ngeen a complot ñëw fii pour indil nit ñi ay problème. Waaye nettali yooyu ñu Alquran nettali, lim ñuy xamal rek mooy ndakate Firawna force am yépp ci njabar googu la ko tabaxoon, moom ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo ko jiitu. Léegi loolu noonu juif yi dem jël xam-xam boobu noonu jaarale ko ci kabal bi, mu ñëw ñu tasaare ko ci àdduna bi, détourné ci, yàq ci pas-pasi nit ñi, yàq ci diine nit ñi, jaarale ko ci gnose bi nga xamante ni moom lañ tamit judaïser li nga xam ne mooy christianisme. Ñu dugal ko Europe, tasaare ko fa ci wàllu loo xamante ni dañ koy wane ci maanaam ci ne lii diine la, lii mooy christianisme bu vrai bi. Protestantisme tamit nekkaat tamit encore beneen forme boo xamante ni ba léegi liñ ci jéemoon rek mooy judaïsation du christianisme, mooy christianisme bi lañ bëggoon jël solal ko mbubbu juif yi wala judaïsme ci boppam, daal di koy jël wan ko ñi nga xam ne ñooy chrétiens yi, ne leen lii mooy vrai religion chrétienne. Waaye tamit wanewaat ko ci beneen forme boo xam ne ci ay forme société secrète la, mu njëkk a feeñee ci Rose Croix. Rose Croix yooyu influencé lu bari ci seeni philosophe yi nga xamante ni ci siècle yi ma doon wax nii, mooy 18e siècle bi, surtout 18e siècle bi ak fin wu 17e siècle ba ngay dem 19e siècle. Ñu bari ci ñu génn foofu ci philosophe yooyu, boo leen seetloo civilisation bu moderne bi nga xam ne ci la occidentaux yi nekk, ñoom ñoo ko théoriser, ñoo ko xalaat, seeni xalaat la ci liñ nekk nii, ci bàyyi diine ak bàyyi Yàlla ak ngëm Yàlla, ñu dindi ko ci ñoom. Ñooñu ñoo ko ci ñooñu la jóge. Ñooñu ci ñoom ci xalaatin yooyu, ñu ci bari ci ñoom jege woon nañ société secrète yooyu ba am impact boo xam ne amoon na ko ci ñoom. Imma ñu nekk ne ñoom ñoo ci lañ bokk, ci seeni kàngaam lañ bokk, ci imma ci Rose Croix yi lañ bokk, wala ñu bokk ci illuminé, les illuminés de Bavière yi nga xamante ne bi ñoom ñoo toppoon Adam Weishaupt. Adam Weishaupt benn allemand la woon bu nga xamante ne professeur la woon bu doon jàngale droit ci université Bavière, waaye dafa defaroon benn secte boo xamante ni mi ngi ko tuddee woon les illuminés de Bavière. Ñooñu secte satanique la woon wala sataniste la woon boo xam ne ci liñ doon woote mooy jéem a fexe xool nuñ dindee christianisme ci biir Europe, delloo nit ñi ci jaamu seytaane. Loolu la doon comploter. Biñ ko découvrir ci dans les années 1786 côté yooyu, ñu tas secte ba, interdire ko. Waaye ginnaaw bi mu làqatu génn foofu, continuer di amaat ay correspondance ak ay surgaam ak ay taalibeem ak ay ndongaam yoo xam ni dañoo dem infiltré wu ci loge maçonnique yi, infiltré wu franc-maçonnerie, daal di koy pousse, xëcc ko jëmale ko tamit ci satanisme boobu noonu nga xam ne moom la Adam Weishaupt doon jéem a tasaare ci tàmbali mbiram. Loolu noonu lu wér la, lu am la, te bu ko nit ki gëstoo jàngat ko dina ko gis bu baax. Waaye buñ delluwaatee ci Rose Croix yi nga xamante ni bari na seeni philosophie yoo xamante ni bi Laal nañ leen te jeexital ci ñoom bu baax. Ñooñu maanaam mën nga wax ne ay kàngam yu mag la leen occidentaux yi jàppee, ndax lu bari ci seeni xalaatin ak seeni nekkin tey ci daanaka ci ñooñu lañ ko jëlee. Ñooñu daanaka ñoom ñoo doon théoriser lu jëm ci wàllu diine, di ko wax ci façon boo xam ne liñ ci jublu woon dëgg-dëgg mooy soril ko nit ñi, mooy gëmloo nit ñi leneen lu dul Yàlla. Loolu jaaree ko ci ay xeeti xalaatin yoo xamante ni wàllu lu jëm ci wàllu logique ak yu jëm ci loolu, ci ku mel ne Descartes, logique am boobu nga xamante nañ koy wax te nekkul logique gu dara. Illuminé la woon moom Descartes, ku jege woon Rose Croix yi la, ba sax ñu bari tuumaal kon tuumaal nañ ko ne Rose Crucien la woon wala Rose Croix la woon, te ñaari am na différence, ndax kii soog a jóg lañ tuddee Rose Croix, Rose Crucien, ki nga xamante ne bi dem na ba sori mu nekk Rose Croix. Léegi ñooñu boo jëlee tamit ku mel ne Voltaire, Voltaire bokkoon na ci lim doon théoriser tamit mooy ne diine ay nit ñoo toog rek gis ne nit ñi ñu ngi gën a bëri, population yi di bëri, fu ne waay jëm fa, ñu ne nañ xalaat ay mbir yoo xam ne dinañ ci mën a tënk nit ñi. Ñu jàpp ko comme ne lii lu jóge ci Yàlla la joo xam ne moo leen sàkk indi leen fi, ñu war cee tënku. Ah, am na aljanna, am na safara, ku def lii dem aljanna, ku dem lii def dem safara. Boo ko defee nit ñi tënku ci loolu. Loolu Voltaire bokk na ci ñi nga xamante ne en Europe ci seen histoire bu mujj bi bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo théoriser lu mel noonu. Waaye wér na ni scientifiquement bi ñu gëstoo ci anthropologie bi ma doon wax sànq, gëstu ci archéologie, ci civilisation yi jàlloon, gis nañ ne diine dafa mës a ànd ak doomu aadama. Doomu aadama fu ñu mës a installé wu ci àdduna bi rek fekk nañ fa jeexital buy wane ne daan nañ jaamu. Voilà, nekkul loo xamante ne kon dañ dem ba jamono ay nit jékki-jékki xalaat ko, mais lu taqu ak fitrawu ak existence doomu aadama ci kaw suuf la. Ndax li wér ci théorie bi wér mooy li ñu tuddee créationnisme, mooy Yàlla dafa am Yàlla jox ne moo sàkk doomu aadama indi leen ci kaw suuf. Doomu aadama dafa ñëw ak mat ci kaw suuf, évolué wul. Mosuñu gis benn être boo xam ni dafa nekk di évoluer, nekk ci diggante ñaari être, koo xam ne dafa nekk diggante singe ak doomu aadama, mosuñu koo gis, amul benn tegtal, benn firnde. Te loolu ñu tuddee étape intermédiaire, te loolu mënta ñàkk. Bu fekkee évolution dafa am, golo yi fi nekkoon mënuñu xëy xëy benn jour rek nekk ay doomu aadama. Foog dañuy développer ndànk-ndànk, ay siècle siècle ñuy développer ba nekk ay nit. Kon développement boobu dina jël benn phase boo xam ne ay siècle lay def. Loolu bu fekkoon am na ci kaw suuf xeet yu mës a am yu mel noonu jaaroon ci kaw suuf, foog ñu bàyyi fi trace buy wane ne seen existence mës na am. Alors que nit ku ñu mës a sulli génne la rek, dañuy gis nga nekk nit ku mat sëkk. Kon amaluñ ko benn firnde, mais mooy comme li ma doon wax sànq rek ci niñ ko théoriser, te ki ko théoriser nga xamante ne bi moom mooy Charles Darwin, du woon xam-xam bu nit ñi faale bi mu bindee téereem boobu noonu, L'évolution des espèces. Waaye ñi ko may doole ci àdduna bi dëgg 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 mooy communiste yi, ndax Karl Marx nga xamante ni itam ba léegi gars yi ñoom ñoo nekkoon ci ginnaawam, ndax communisme bi nga xamante ne bi bëggoon na ko tas, jubluwaay seen jubluwaay dëgg-dëgg ci tas ko mooy faxas diine ci xolu nit ñi. Te loolu réussir nañ ko bu baax a baax a baax ci la révolution bolchevique bi nga xamante ni nekkoon na Russie, amee woon na Union soviétique ci début 20e siècle bi, vers 1916 1919. Ñu rey fa des centaines de millions, ay centaines de millions. Ku gëstu ci histoire dina ko gis, ci ay nit massacré leen ñoom ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy communiste yi. Communisme mooy mbir système régime bi gën a mën a xeex diine, gën a mën a yàq diine ci nit ñi. Jóge ci Karl Marx, ki ko doon financé Engels la woon biñ nekkee Angleterre. Mais boo xoolee dëgg-dëgg di nga gis ne outil la boo xam ne dañ ko utiliser, comme na ko Albert Pike waxee ci ne loolu ñoom ñoo ko jëfandikoo woon moom outil boobu noonu. Te loolu moom moo indi jaamaarloo bi nga xamante ni bi amoon na ci àdduna bi, ci yenn xeex yi nga xamante ni amoon na ci bi nga xamante ni bi jël nañ jaxasewaat encore diggante ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo fi nekkoon, moo xam communiste yi la wala nazi yi la wala beneen bloc bi ci des la, muy bloc capitaliste bi. Indi ci ñaari guerre yoo xamante ni génnul ñooñu, te lépp ay guerre stratégique la yoo xamante ni liñ ci bëggoon mooy jaxase àdduna bi, Rebattre carte yi, soppiwaat tëralin yi, te nee woon na prédire na benn troisième boo xam ne tamit ba léegi ci ñeneen ñoo xamante ni mbir mi dese woon na leen laal, ci ñoom la jëm, muy sioniste yi ak le monde musulman. Te ku gis ne àdduna bi di doxee ak tey enjeu yi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi, dina ragal ne bis bu conflit bu mag di amaat ci àdduna bi, du génn ñaari kuréel yooyu noonu. Ba tax na tasaare googu ñu tasaare woon loolu, muy téere boobu noonu, ñoom communiste yi, surtout fu mel ne ay Chine ak lu ko wër, tasaare buñ tasaare téere Charles Darwin boobu may ko doole, c'était pour sukkandiku ci ba dindi ngëm Yàlla ci xolu nit ñi, pour mën leen a gëmloo idéologie marxiste. Kon da ngay gis ne gis-gis yooyu ñuy wax, nga xamante ni ay nit dañ koy ñëw jàppee ko ay vérité scientifique des fois, te gisuloo ko ay preuve yu wér yuñ ko teg. Ndax Charles Darwin biologiste la, dem ci àll toog di xool, di jàngat espèces yi, seen évolution ak seen changement yi am ak selon fi nga xamante ni fa la ñuy dëkk ak façon lekk yi ñuy lekk ak naan yi ñuy naan. Nga bëgg a sukkandiku ci loolu wax ne kon li amal doomu aadama yi, amal mbindeef yi ci àdduna bi, mooy ay espèces la yoo xam ni dañ doon évoluer, di changer, di soppeeku, di yokku, di dem. Ci loolu la indee woon théoriser wu ni ñu tuddee la loi du plus fort. Voilà, ñi nga xamante ni ñoo dem ba am kàttan rek, dëgër, mën a résister, ñoom ñoo fi mujj des, ñi ci des ñi faible ñëpp dañuy disparaître. Loolu noonu nekkul loo xam ne lu wér la ci science, loo xam ne science mën na ko démontrer, mais gëmloo nañ ko nit ñi ba mu nekk benn vérité scientifique boo xam ne tey boo ko remettre en question, c'est parce que voilà, illuminé nga, comme complotiste nga ak yu mel noonu. Léegi bu fekkee gis nga ñooñu nga xam ne ñoom ñoo gëmloo, jéem a gëmloo nit ñi loolu ci wàllu diine yi, pour nit ñi xam ne di jàpp ne diine yi kon ay xeeti nax la. Li leen ko gën a yombal tamit bokk na ci corruption wu église bi ci jamono yooyu, ndax église bi nga xamante ni bi tamit dem na ba wàcc ci place am, rôle bi mu waroon jouer ci société européenne bi jouetu ko ci noot nit ñi, ànd ak buur yi. Loolu dafa tax tamit frustration boobu bi philosophie yooyu ñëwee, xalaatkat yooyu bi ñu ñëwee, mu gën a yomb ci ñoom pour ñu convaincre nit ñi ci ne religion bi benn outil la rek bu ay nit di jëfandikoo, jumtuwaay la bu ay nit di jëfandikoo pour noot leen, mais teguwul ci leen lu wér lu jar a topp. Voilà, loolu mooy li ci am ak déstabilisation bi ñu déstabiliser église bi ci biir, te loolu juif yi ñoom ñoo ko liggéey, infiltration boo xam ne infiltré nañ ko ci Europe, ndax ñu doon tuddee les marranes, nga xamante ne ay juif lañ woon yoo xam ni bi ñu yégee ak xat ci nekk ay juif ci biir Europe, dañoo daal di soppi seen ay tur ne tuub nañ, ay chrétien lañ léegi, alors que ay vrai juif lañ woon ci seen dëgg-dëgg xaqiqatan ci seen i biiri kër. Judaïsme boobu lañ continué woon di gëm. Te loolu am na kenn ku tudd Cecil Roth koo xamante ni ci jamono yooyu la doon dund. Cecil Roth mi ngi faatu ci moom tamit daanaka xaaju 20e siècle bi la faatu. Anglais la woon boo xamante ni moom tamit universitaire la woon. Kooku bind na benn livre boo xam ne mi ngi ko tuddee l'histoire des Marranes. Marranes yooyu noonu jàngat na lu bari seen mbir ci wane ni ñu nekkee woon ay nit yu doy waar yoo xamante ni li ñu wane woon ci kaw ci christianisme bi dëgg-dëgg du woon dëgg, mais ay juif lañu woon yoo xam dañ doon liggéey pour intérêt wu judaïsme ak jéem a fexe taxawal benn delluwaay boo xamante ni juif yi dinañ ci mën a dellu ca Palestine. Ñuy liggéey ci loolu, infiltré wu Europe partout, fexe ba finance bi ñu am ci doole bu baax ci famille moo xam famille mooy Rothschild la yi nga xamante ne bi ñoom seen cosaan ñoom tamit Allemagne la. Ay juif lañ yoo xamante ne dañoo soppi seen sant, Bauer lañ santoon, ñu soppi seen sant tuddee ko Roth, yóbbu ko ci Rothschild. Xëy na liñ ko layalee mooy Rothschild mooy panneau rouge yi nga xam ne daan nañ ko def ci buntu seen place yi nga xam ne fa lañ daan weccee xaalis, ndax ay weccikatu alal lañu woon, ay financier lañu woon. Mu jël loolu tuddee ko, def ko sant muy Rothschild. Loolu dem ba siiw, ñu tuddee les Rothschild, la famille Rothschild. Fexe ba jekku buur yi, jekku boo xamante ni lu ñu soxla daanaka ci ñoom la ñuy dellu. Ñeneen ñi ci des infiltré wu xilaafa usmaaniya gi. Xilaafa usmaaniya gi am na ci ñoom ñoo xamante ni tamit dañ ko infiltré wu ba àgg ci niveau boo xamante daal niveau bu ama am doole la. Bu fekkee jàngat nga histoire Sabbatai Zevi, Sabbatai Zevi Kooku benn juif bu mag la woon boo xamante ni ku amoon doole ci xilaafa Ousmane yéegi la, te avant moom itam am na ñeneen ñu ko jiitu woon, fexe ba infiltré woon Turquie yi aussi. Ñooñu liggéey nañ ci lu bari ci yàq ak fexe ba déstabiliser xilaafa Ousmane gi, mu néew doole, pour juif yi mën a am seen delluwaay fi nga xamante ni seen capitale la, fële fi nga xamante ni bi mooy Palestine. Léegi kon bi nga xamante ni église bi néew na doole noonu, liggéey bi mu waroon def defatu ko, taxawaay bi mu waroon am ci wàllu diineem amatu ko, yomb na trop ci ñooñu ñu ñëw fexe ba merloo, fippaloo population européenne bi ci diine, pas ci christianisme rek, mais ci diine yépp. Gëm xamal leen ko, convaincre leen ci ne diine yi ñoo leen di nelawloo, ñoo tax seen misère bi ngeen nekk ci, kon foog ngeen jóge ci. Te ci jamono yooyu surtout lu mel ne royaume bi nga xam ne moo nekkoon France, daanaka ci li nga xam ne moom la doon sukkandiku dëgg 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 mooy christianisme, mooy catholicisme, voilà. Mais il fallait que ñu daaneel ko, tabax leneen, te loolu mooy république bi, ci loo xamante ni bi ñoom laïcité lañ ko tuddee, mais ci idéologie dëgg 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 yi nga xamante ni moom la li ñu tuddee les Lumières, te seen source d'inspiration mooy franc-maçonnerie. Ci li ñuy sukkandiku, ci li ñuy balloo seeni xalaat mooy franc-maçonnerie, ndax liberté, égalité, fraternité la moo fondé dëgg-dëgg li nga xamante ni bi mooy seen république bi. Les droits de l'homme moo ko fondé, te les droits de l'homme yooyu franc-maçonnerie la. Léegi loolu ñu daal di koy teg ci place u royaume bi fi nekkoon, nga xam ne dafa amoon trop jaxasoo ak li nga xam ne mooy diine, ndax royaume bi ci ki mu jógee mooy Clovis, seen premier roi bi nga xamante ne bi moom moo tuub, jóge ci ak ceddo nekk ab chrétien. Fekk boobu sax français yi ñu bari ci ñoom ay ceddo lañ, daanaka christianisé, def ay chrétien ñi nga xam ne ñooy français yi, ci moom la jaar, muy Clovis. Ñu daal di fexe ba dindi loolu, kon def fi lii nekk fi léegi, ñu may ko doole lool, écarter église bi ci lépp loo xam ne dina tax mu am jeexital ci seen société. Ci loolu lañ dindee diine kon ci population européenne bi, rawatina révolution boobu nga xam moo am 1789 di bu français yi. Boobu moom daanaka mooy dëgg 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 bi laïciser la population européenne, bi nga xam ne moo leen def dëgg-dëgg ay laïcs yoo xam ne gëmatuñu Yàlla, diine nekkatul ci ñoom. Foofu moom dëgg-dëgg fa la xalaat bi, fa lañ ko toggee ba mu ñor, ndax jéem nañ ko ak anglais yi, voilà, jéem ko ak américains yi, mais li ko ñoral dëgg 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 mooy boobu bu français yi. Ba tax na kon loolu noonu, bu fekkee jàngat nga ko, nga gis ko ci Europe bi loolu amee demee noonu, dafa am léegi ay projet yu jóg. Projet yu jóg mooy naka lañ mën a def léegi pour unifier Europe, pour bennale Europe. Léegi ci loolu la ñenn jógee tàmbali di dox ci loolu. Richard de Coudenhove-Kalergi dafa taxawal benn mbootaay boo xam ne mi ngi ko tuddee Pan-Europe. Pan-Europe boobu lim ci jublu dëgg-dëgg mooy xool naka la ñuy def pour bennale Europe, mu nekk benn entité, nekk benn bloc. Loolu noonu ñu jéem ci Europe di ko théoriser foofu ci Pan-Europe boobu. Liñ ci jublu chaque fois liñ koy layalee mooy buñ ko defee, suñu guerre yi ñu nekkoon di ko guerre dina jeex, dinañu sécuriser ci keneen kuy jóge feneen di dal suñu kaw, dina tax ñu gën a mën a jaamaarloo économiquement ak ñeneen ñi nga xam ñoo ñu ëpp, muy américains yi wala chinois yi wala russes yi. Ci côté yooyu lañ koy waxee di ko théoriser pour convaincre ci européens yi, population européenne yi. Mais dëgg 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 li nekk ci ginnaaw pas-pas la, ngëm-ngëm la, mooy li ñu tuddee le mondialisme. Mondialisme bi nga xam ne liñ ci bëgg mooy def continent yi ay bloc yoo xamante ni après dañ koy unifier ci suufu benn gouvernement mondial. Moo tax bu ñu ko defee Europe noonu ñu ko defee Europe, xeex christianisme bi ñu xeexee christianisme, lan la jur? Li mu jur mooy dekkal yeneen diine yoo xam ne ay diine yi maam la woon yu fi nekkoon, ñu ne nañ delluwaat ci diine yooyu, muy lu mel ne le druidisme celtique bi nga xam ne ñenn ñi ci lañ sukkandiku pour créer li ñu tuddee la Wicca. Te loolu boo ko waxee rek da ngay daal di tudd ay nit yoo xamante ni bi ñu bari ci nit ñi duñ leen di bàyyi xel, te ay nit yu doy waar lañ yoo xamante ni am nañ impact bu rëy boo xamante ni am nañ ko ci tey ni société européenne bi di dundee. Dafa am koo xamante ni mooy Aleister Crowley. Crowley benn anglais la boo xam ne dafa demoon Asie, nekk fa ci ay dëkk.
Jàng fa lu bari ci seeni xeeti xam-xam. Dem Égypte, jàng fa tamit ay xeeti xam-xam ci xam-xam yu ñuul yi. Wax ne dafa am benn entité boo xam ne daf koo feeñu, jox ko benn téere. Téere bi mu tuddee Thelema. Téere boobu mu bind ko, moom lañ tuddee The Book of the Law. Mu bind téere boobu, am lu bari lum ci théorisé ci wàllu satanisme. Moom satanique, sataniste pur et dur la woon, donte ci famille bi mu juddoo yaroo ci ay chrétien lañu woon. Li mu wax mooy dañ ko doon sonal, di ko forcer ci loolu, moo tax bi mu màggee mu rejeté ko. Waaye daal ku doy waar la ko xam ne boo jàngee mbiram da ngay waaru ci Yàlla. Bi mu bindee loolu, théoriser ko, mi ngi doon jàppalante ak benn kuréel goo xamante ni ñu ngi tuddoon Oto. Oto boobu nga xamante ni bi mi ngi doon jàppalante ak ñoom. Oto li muy tekki mooy Ordo Templi Orientiste, Ordo Templi Orientiste. Léegi bi mu bindee théorème boobu, def livre am boobu ñu koy tuddee le livre de la loi, loolu nekk benn genre référence boo xam ne mën nga wax ne ñooñu ci la ñuy sukkandiku ci seen wàllu ngëm-ngëm ak ci seen wàllu pas-pas. Am keneen koo xamante ni bii dafa, mën nga wax, jëlee tarbiya woo jëloo ci Aleister Crowley lu aju ci wàllu njabar ak wàllu màggal seytaane ak ay seytaane pour jële ci kàttan, muy Gerald Gardner. Gerald Gardner moom moo créé li ñu tuddee la Wicca. Wicca boobu sorcellerie la, muy lu jëm ci wàllu njabar la boo xamante ni bi moom moo ko inspiré, créé ko, bind ci benn téere, benn livre bu ñaari livre sax la bind yoo xam yépp ci wàllu njabar la dellu ak jàngale ko. Loolu noonu li mu koy dëgëralee, layeele ko moom Gerald Gardner, Wicca boobu mooy lii mooy diine yi nga xam ne ci la européens yi war a dellu, ndax ci lañ nekkoon, ci la seeni maam nekkoon. Ndax mooy delloo nit ñi ci li ma waxoon sànq, muy li ñu tuddee le druidisme celtique, muy xeeti religion païenne, mooy xeeti ceddo yi nga xam ne ci la européens yi nekkoon. Nañu fexe jéem leen delloo ci loolu d'une manière directe ou indirecte. Direct bi mooy def ko sous forme de ay secte, ay société secrète yoo xam ne dañuy initier nit ñi ci loolu, dugal leen ci occultisme boobu ñu dem ci. Ndax Wicca bi xëy na am na organisation boo xamante ni moom la Europe, mais am na tamit boo xamante ni bu informel la, Wicca boo xam ni moom mooy rek jëmmi pratique gu sorcellerie ci boppam bi nit ñi, nit ki di def. Xëy na inspiré woo ko ci ñoom, même bu fekkee bokkul ci organisation bi. Loolu tasaaroo ci àdduna bi, génn Europe sax dem ba États-Unis. Li ko gën a may doole foofu, surtout ci milieu noir yi, mooy seen vaudou bi. Vaudou bi nga xamante ne tamit noir yi foofu dañ koy pratiquer, ndax jàpp ne tamit ba léegi seen cosaan la, dañ koo jëlee Afrique indiwaale ko foofu. Te vaudou boobu noonu du dara tamit lu dul màggal ay seytaane ak njabar ak ceddo goo xamante ni moom la. Nga boole kon Wicca bi ak vaudou bi mu dem États-Unis. Tayib, léegi bu dee fi nga xamante ne bi moom mooy Europe, loolu ñu ko fay tas kon di ko may doole ci ñaari côté yooyu, imma ci initier nit ki ci secte yi wala ci société secrète yi, wala ci weddi bi ñu koy weddiloo diine, weddiloo ko Yàlla, mu jàpp ne moom ab athée la. Loolu nekk loo xamante ne kon dina dimbali projet boobu nga xam ne mooy bennale Europe. Ndax bu ñu dañuy bennale Europe, bennale ko ci économie ak ci kàttan ak ci lépp, dañ koy bennale tamit ci religion yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci suñuy maam, ñu gëmoon ko, ñu delluwaat ci religion yooyu ndax mooy suñu cosaan. Bu ko defee ñu mën a bennoo. Yeneen yi nga xam ne ñoo ñëw di ay judaïsme ak ay christianisme ak l'islam ak yooyu, daf ñuy xàjjale, dañ ñu ko imposer, mais du suñu vrai diine, daf fay juux. Ñu daal di commencer di théoriser loolu ci Europe. Loolu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Loolu moo indi li ñu tuddee the New Age, muy religion yi nga xamante ni ay religion moderne la yoo xam dañ koy jëlee ci religion, ci aaday maam ya fi newoon ak ceddo ga fi newoon, ñu jëlee ko ci daal di koy sampalaat nit ñi, ñu dellu ci, mooy the New Age. Léegi loolu boo ko seetloo moo ñuy yóbbu ci kémétisme, ndax li nga xamante ni bi moom la ñuy waxtaanee ci kémétisme dafay delluwaat ci lu mel noonu rek. Ndax lu loolu noonu nga xamante ne Gerald Gardner théorisé na ko ci Europe ak kémétisme bi benn la, ndax loolu ñu tuddee le néopaganisme. Le néopaganisme ci Europe mooy dellu gi nit ñi di war a delluwaat ci diine yu yàgg yooyu, Ndax jàpp ne ñoom loolu mooy seen cosaan, mu nekk benn genre fierté boo xamante ni dañ koy am ci loolu, jàpp ne leneen lu dul loolu dañ leen ko imposer. Liñ ci jublu dëgg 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 mooy bennale googu ñu waxoon dañ koy bennale nit ñi, te bennale nit ñi mooy cuub nit ñi, cuub goo xam ne dañ leen di def de sorte que ñoom ñëppay yem, ñoom ñëppay nuroo, ñoom ñëppay bokk ci li ñu nekk. Moo tax mondialisme bi du rek bennale ci ay nu mu tuddati, wàllu politique ak wàllu gouvernance, mais bennale la ci religion, ndax dafa bëgg a établir benn religion universelle ci àdduna bi. Te loolu ñu ngi ciy dox bu baax a baax. Bu ñu demee bay def congrès des religions ca UNESCO, ONU, nga xam ne ku ko xam-xam ne mooy outil bi gën a mag boo xamante ni mondialiste yooyu dañ koy jëfandikoo pour mën a àggale seen projet boobu. ONU, ki nekk ci ginnaaw dëgg David Rockefeller la, moo ci joxe alalam, joxe suufam pour ñu mën koo tabax. Voilà, ku mel ne David Rockefeller, boo ko jàngee xam mbiram ak ci li muy dox, ak famille boobu ci li ñuy dox, ak li mu def États-Unis ci maanaam mën nga wax ni liggéey bu rëy boobu nga wax Europe léegi, moom mooy ki nga xamante ni moo ko jàppale aux États-Unis ba mu am fa doole. Ndax philanthrope la, ndax gars yi dañuy dem naan ci deretu ñàkk ñi ñàkk, pauvre yi, ba am dajale alal ju bari, léegi jël alal ji di ko liggéeyalee seeni xalaat yi nga xam ne am nañ ko ci population bi, daal di dugg ci li ñu tuddee philanthropie, daal di fondé ay fondation, jël ay milliards def ko ci, commencé di tabax ay université, di tabax ay laboratoire de recherche, fexe ba li nit ñi di soxla dëgg ci wàllu dund ak wàllu xalaat, wàllu xam-xam ak yépp, wàllu gëstu ak yooyu, ñu teg ko ci seen loxo. Te loolu la ki nga xamante ni mooy Rockefeller réussir ci fondation bi ak fondation bi nga xamante ni bi mooy bu Andrew Carnegie, fondation Carnegie ak fondation Ford. Fondation yooyu ñoom ñoo gën a liggéey ci loolu aux États-Unis, ci wàllu njàng meeg wàllu li nga xamante ni bi mooy le domaine pharmaceutique, muy ci l'industrie pharmaceutique. Te dëgg-dëgg mën nga wax l'industrie pétrochimique la, ndax fa lañ jëlee daanaka di liggéey li nga xamante ni mooy seen garab yi dëgg-dëgg, wala ci yeneen domaines yi ci des. Léegi bu fekkente ni xool nga ko, da ngay gis ne li nga xamante ni ñu ngi koy wax ci kémitisme boobu ñu koy wax, boo ko seetloo dëgg-dëgg, li ci ëpp ay nit lañ yoo xam ni ci tubaab bi lañ jàngee. Jafe na nga gis nit koo xam ne dafa jàng ci ñeneen ñu dul tubaab yi, jàng lu wér, wala mu jàng diine l'islam ba jàng diine comprendre ko bu baax, wëlbati ko di woote ci lu mel noonu. Mais ñi ngay gis ñu dem ci tubaab yi, ñu jox leen seen jumtuwaayu xalaat yi, ñuy xalaat daanaka comme tubaab yi, ba pare wëlbati ko di wax ne dañ bëgg a jëfandikoo même jumtuwaay yi, ba pare bëgg a xeex ak ñoom ci ni ñu nootee nit ku ñuul wala ni ñu néewale doole nit ku ñuul. Léeg-léeg ñooy faral di dugg ci xalaat yu mel noonu, ndax ay xalaat la yoo xamante ni daanaka soriwul liñ tudd léegi ci li tubaab yi def ci Europe. Ci loolu rek daanaka la ñuy sukkandiku pour bëgg ko ñëw dellu dekkal ko Afrique. Ndax kémitisme li muy wane mooy wane ne Égypte dëkku nit ku ñuul la, suufu nit ku ñuul la. Ñoom noir bi dañ ko delloo ci nit, delloowuñ ko ci leneen lu fa doon xew, ci lu ñuul lu fay feeñ lu tax ñu tuddee ko terre des noirs, mais dañ ne mooy suufu nit ñu ñuul ñi, comme nu ko ci suñu gëstukat yi, yenn anthropologue yi nga xamante ni ay noir lañ doon xeexale di jàppale loolu. Mel ne comme tekki doomu aadama yi, nit ku ñuul daal mi ngi dellu ci fexe ba Égypte nga ñuulal ko. Bu Égypte ñuulee rek, li muy tekki mooy doomu aadama nit ku ñuul kon ku tekki la, ku mën a bàkku la ci kanamu tubaab yi. Foofu la njuumte li njëkk a nekk. Waaye ñoom loolu lañ doon jéem pour jéem a fexe wane ne civilisation boobu nekkoon fi nga xamante ne bi moom mooy Égypte bu noir la woon. Ba ñenn ñi sax weesu niveau boobu ci ñuulal aadama. Aadam, baatu aadam mooy nit koo xamante ni bi nit ku xàll la, nit ku weexul tàll, nit ku xàll la, ndax aadam loolu lay tekki ci arab, mooy li ñu tuddee asmar. Léegi nit kooku nga xamante ni bi Yàlla da ko tuddee noonu, ñu ne ku ñuul la woon. Léegi ñoom ñu ne kon li muy tekki mooy nit ki njëkk ci kaw suuf dafa ñuuloon. Loolu dañ koy wax, di ko waxaat tamit ci Moussa bi Yàlla subhanahu wa taala waxee ne, ni mu ko waxee ne ko dugalal sa loxo ci sa biir yére, boo ko génnee taxruju baydaa min gayri su, boo ko génnee dina weex te du am benn gaañu gaañu bu ci nekk. Ñu wax ne weex boobu mooy teint bi dafay changer, jóge ci ñuul dem ci weex. Ñu ne ko nit ku ñuul la woon, daal di wax ci lu mel noonu, alors que xamuñ ne Moussa Moom ci peuple Israël la bokkoon, bi nga xamante ne bi ñoom ñooy yahud yi ci seen wàllu cosaan, nga xamante ne ci Ibrahim la jóge, bokkul ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo leen yilifoon di pharaïna yi, ñi nga xam ñoom ñoo cosaanu Égypte, bokkuñu woon. Kon boo ñuul loowee Moussa, tekkiwul day dee wane ne civilisation ba fa nekkoon ñu ñuul ñoo ko yoroon. Mais ala kulli xaal, lu ci mën a am, moo xam ay nit lu ñuul lañ woon, duñu ay nit yu ñuul, ñoom égyptiens yi. Li ci doy waar ci kémitisme bi mooy moom jàngatul dëgg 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 côté bi nga xamante ni bi moom mooy côté civilisation bi, côté technologie, côté yu mel noonu. Mais li muy jàngat mooy côté ngëm-ngëm yi, muy jaahiliya gi ñu nekkoon, ci ceddo gi ñu nekkoon, di jaamu ay jant, di jaamu ay weer, di jaamu ay jinne, di jëfandikoo njabar. Xeetu diine jooju ak ngëm-ngëm gu mel noonu lañ bëgg a dekkalaat pour wan ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy africains yi ne leen ci loolu ngeen war a dellu, ndax loolu mooy seen dëgg-dëgg cosaan, loolu mooy seen diine. Loolu nekk njuumte lu rëy rëy. Xalaatin yu mel noonu mi ngi feeñee fu mel ne États-Unis dans les années entre 60 70, ndax yooyu yëpp dafa ànd ak lu ñu tuddee la révolution culturelle. Ndax la révolution culturelle aux États-Unis, ci lañ yàqee seen société bi dëgg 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 dëgg, yàq seen jeunesse bi, jële leen ci lépp lu jëm ci ay valeurs yoo xam ne ci ay diine lañ koy inspiré woo, yóbbu leen ci yàqute, te saare fa ay xalaatin yoo xam ni daanaka soo moytul kenn ci ñoom dootu fa mën a baax, wala ku ca bëgg a baax di nga sonn, ndax yañ leen sànni ci ay xalaat ci ñi nga xamante ni xëy na ñoo xaw a résister tuuti drogue beeg LSD beeg musique rock bi, ñu jëlee ko ci musique blues bi nga xamante ni mooy bu noir américain yi. Moom blues boobu tamit moo juraat li nga xamante ni bi moom mooy rap, mooy hip hop. Hip hop bi sax xëy na mooy mouvement bi, mais way bi ci bopp, musique bi ci bopp mooy rap. Loolu tekkaat benn révolution aussi tamit ci noir yi, donte moo xaw a gën a yeex tuuti, mais ñu ngi ko doon togg ci jamono yooyu. Léegi ñi nga xamante ne bi loolu yóbbaalew leen ci caaxaan bi ak ci drogue bi ak ci mbonte gi, ñi ci des jëm ci wàllu ay diineek yooyu, jamono yooyu ci la gën a am tasaaroo goo xam tasaaroo na ko aux États-Unis, genre xalaat yu bon yi nga xam ni yépp liñ ci gën a bëgg mooy détourner nit ñi ci lépp lu jëm ci wàllu diine, dugal leen ci ay secte. Jamono yooyu bari woon na trop aux États-Unis ay gourou yoo xam dañuy woo ay nit, jël leen yóbbu leen ci àll ba, nekk fa ak ñoom, di leen gëmloo ay affaire. Am na fa ñoo xam def nañ fa ay njombe yu rëy rëy ci ay nit yu bari. Ñenn ñi FBI moomu ñu dem intervenir pour sauver ay nit yu bari. Am na fa ci yu mel noonu. Loolu yépp ay wëlbati yu ñu wëlbati xeli nit ñi la pour sori leen lépp loo xam ne diine ju wér la. Ci jamono yooyu tamit ci la The Nation of Islam juddu, te mu nekk ne lu luus la lool ci koo xam ne dafay jàngat benn waa joo xamante ni dëgg-dëgg cosaanam lu xaw a lëndëm la, lu naqaree xam la dëgg-dëgg. Ndax kan mooy ki nga xamante ni bi moom moo ko fondé ak ki ko fondé, luy mbiram? Du jullit ci cosaan benn. Ñaareel bi mooy tamit du noir. Mu wax ne moom mi ngi jógee côté Makka, jullit la. Bon, l'islam la leen woon, l'islam la wax, mais dafa wax ne comme Yàlla moo ko indi, wala boog dafa ñëw représenter Yàlla, muy Wallace Fard Muhammad. Wallace Fard Muhammad boobu nit ku weex la, ñëw def the Nation of Islam, muy l'islam boo xam ne l'islam bu raciste la, pour les noirs la. Théoriser ko, def boppam daanaka Yàlla, pas yonent sax, mais Yàlla, mel ne comme mooy jëmmal Yàlla di ko représenté. Te boo ko xoolee, waa jooju ci boppam dugg na prison parce que ci affaire wàllu trafic ak contrebande alcool jàpp nañ ko ci, dugal ko ci prison. Nit ku ko jege lool rey na nit koo xamante ni daf koo def sacrifice humain, ñu naroon ko ci tëj, mu def ay négociation ak FBI bañ bàyyi ko. Kooku noonu moo ko fondé. Ginnaawam Elijah Muhammad doon na ko, moom tamit jëlaat même rôle bi ci nekkaat daanaka koo xam ne mooy représenté Yàlla fii ci kaw suuf. Lu mu wax noonu la, léppam dañ ko war a jël. Ñoom ñi ngi nekkoon Détroit. Léegi ñooñu tasaare woon l'islam bu ñuul boobu. Xoolal exemple bu ma lay jox lii pour wane ne détourner ñi nga xamante ne bi ñooy noir yi, pour bu ñuy am frustration tamit seen digganteeg blanc yi, bëgg a def ak rëccuwaay lii ne l'islam mu bañ a nekk l'islam bu wér, l'islam bu yàq seen programme, mais na nekk l'islam bu ñu yàq, l'islam bu ñu jaxase, l'islam boo xam ne diine l'islam dëgg-dëgg nekku fa, mais l'islam la boo xam ne ku merati rek ci noir yi, Ci racisme bi ak ségrégation raciale bi, boo bëggee foo daw ñëw, ñëwal fii, ndax fii la noir yi nekk, am fi seen diine joo xam ne moo nekkoon seen cosaani maam. Ndax suñu maam bi ñuy ñëw fi ay jullit lañu woon, dañ leen a forcé def leen ay chrétien, mais l'islam bu baaxul la. Bi Malcolm X demee aji ci jamono Malik Faysal, ñu wax ko fa l'islam, jàngal ko fa diine, xamal ko fa l'islam bu wér, ci ne li ngeen jàpp ci ay racisme ak yii nii, l'islam xamul loolu, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Li ñu Yàlla subhanahu wa taala wax mooy moom moo ñu sàkk ci góor ak jigéen, def ñu ñu nekk ay peuple, def ñu ñu nekk ay communauté yu wute ngir ñu mën a xamante, waaye ki gën ci ñun mooy ki gën a ragal Yàlla. Jàngal ko loolu ba mu dugg, bi mu ñibbisee ñëw, dafa daal di fipp génn ci mbooloo mi, commencé di wéyal loolu, mais dañ ko rey. Te ñi ko rey ci black Muslim yooyu lañ bokk. Ñu liquider, ñu éliminer Malcolm X. Voilà. Léegi loolu kon dalay won rek ne la mouvement la woon boo xam ne prêcher l'islam bu wér taxu leen woon a jóg. Bi fi Elijah Muhammad jógee, naroon na tas, ndax ñu bari ci ñoom dañoo daal di bàyyi woote yooyu, bëgg a def mouvement bi mu nekk mouvement sunnite, mais ñu fipp, am ci ñoom benn kuréel bu fippu ànd ak Louis Farrakhan, ñu daal di taxawalaat ba léegi seen Nation of Islam boobu. Chaque fois muy nekk di prêcher, di wax ay wax yoo xam ni naam am na ci loo xam ne boo ko dee déglu nga gis ne li muy wax ni dëgg la ci wàllu judaïsme beeg wàllu tey àdduna bi ni muy doxeek wàllu finance mondiale beeg yu mel noonu. Loolu yëpp pour juste rek mën a canaliser li nga xam mooy frustration wu noir yi la, pour gën leen a mën a xëccaat ci seen mouvement boobu noonu. Loolu noonu nga xamante ni boo ko seetloo aux États-Unis, moom moo fa feeñ ci année yooyu nga xamante ni dans les années 60 wàcc ci seen kii boobu noonu nu mu tudd révolution culturelle boobu. Loolu tamit moom moo jur li nga xamante ne bi mooy kémitisme, ndax ci jamono yooyu la juddu, ci jamono yooyu la feeñ foofu aux États-Unis. Ay nit théoriser ko, daal di koy tasaare, commencé di wax ne ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy noir yi dëgg-dëgg sax, seen vraie religion mooy la religion ou bien les religions païennes égyptiennes, religion yi nga xamante ni diine yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci liñ tuddee l'Égypte antique, mu Égypte gu njëkk ga. Ci ceddo googu ñu nekkoon, loolu la jullit yi, loolu la nit ñi war a dellu. Yeneen yi ci des yëpp dañ leen ko imposer. Loolu noonu ñu daal di ci taxawal benn mouvement boo xamante ni ci États-Unis benn femme moom moo ko jiitee, boo xamante ni mi ngi tudd Tamara Suida la tudd. Tamara Suida boobu noonu mi ngi génnee ci University of Chicago, def mouvement bu mu tuddee orthodoxie kémite. Waaye boo seetloo université bi mu génnee ak études yi mu def ci wàllu égyptologie ak anthropologie, da ngay mën a daal xaw a comprendre ne li ñuy wax ndab lu nekk la ca nekk rek moo cay tuuroo. Ndax université boobu ci la ma doon junju sànq ci philanthropie bi nga xamante ni bi moom la David Rockefeller def ngir soppi États-Unis, yàq seen njàng mi, yàq histoire américain yi, def ay études yoo xam ne da koo financé, jël ay historiens dem yóbbu leen Angleterre, former leen lu tolloog 20, ñëw jël leen dugal leen ci circuit bi, dugal leen ci université yi gën a mag aux États-Unis, yore alalam. Ku bëgg mu financé la nga def say laboratoire, def say lii, waaye à condition, teg ay conditions, fexe ba infiltré wu. Te loolu am na ku tudd Norman Dodd, koo xamante ni sénateur loon bu nekkoon ci Sénat bi, jiite woon na benn commission bu defoon recherche ci wàllu éducation aux États-Unis, wax na ci ay wax yu ama am solo. Bu ko nit ki gëstoo ci internet dina ko gis. Norman Dodd la tudd, Norman Dodd. Loolu nga xamante ne bi def na ko, loolu noonu moom moo jur University of Chicago bi nga xamante ni moom moo ko financé, alalam moo ko tabax. Voilà, léegi moom ak baptiste yi ñoo ànd, mais moom alalam moo ko tabax. Jubluwaayam ci université boobu ak University of Columbia ak Université Stanford, comme nu ko canadien bi di waxee, mooy le père Jean-Paul Regimbald. Le père Jean-Paul Regimbald, ku mën am ci yéen possibilité déglu ko, na ko déglu. Kooku mi ngi fi woon dans les années 80 la fi nekkoon, gaañu na. Moom ak beneen canadien boo xam ne turam daf ma rëcc, c'est un journaliste. Ñoom ñoo njëkk a commencé di alerter nit ñi ci mondialisme boobu. Avant sax français yi, seen intellectuels yi tey di ci yeewu, fekkoon na canadiens yi ñoom am lu bari luñ ci xam, commencé di ci bàyyiloo nit ñi xel, di ci bind ay livres, di ci def ay conférences. Mais comme jamono yooyu moyen de communication yi taxul woon mu développé, lu bari ci seen yooyu ñu doon def nit ñi jotuñ ko woon.
Mais après ginnaaw bi la seen yooyu noonu, recherche yooyu ñu def tas, ndax canadiens yi ci ñi gën a xam américains yi bokk nañ ci. Lu bari ci caay-caay, ngeen baal ma ci wax ji, caay-caay ju nekk ci américains yi, ñi ko gën a xam canadiens yi la. Léegi loolu noonu nga xamante ni université yooyu nga xamante ni gars yi fexe nañ ba ndar ko kepp pour di fa former ñi ñu tuddee seen élite bi, ak université bu Yale bi nga xamante ni ci la lu bari seen kàngaam yi di génnee, te seen loge maçonnique boobu nekk fa di Skulls and Bones wala Skull and Bones, nga xamante ni lu bari ci seen élite bi fa la ñuy génnee. Ay université la yoo xamante ni bi pour produire ay nit yuy nekk ay genre leader, ay boroomi xel yoo xam ne dañuy jiite ay mouvement, jiite ay idéologie, ñoom la ñuy génnee ci université yooyu. Ndaw si di Tamara Souida foofu la génnee, daal di théoriser li nga xamante ni mooy kémitisme. Mu jaral ko mu dem ba Égypte. Bi mu demee foofu ñu introniser ko fa comme genre pharaon boo xamante ni comme pharaon yu njëkk yi, daraja ji ñu amoon moom tamit léegi moom la am. Man daal pharaon bu jigéen la, muy Firawna bu jigéen la boo xamante ni diine yooyu moom la bëgg a dekkal. Ndaw soosu avant muy def loolu ci Wicca la nekkoon, Wicca bu Gerald Gardner bi ma doon wax sànq, loolu la jàng, nekkoon ci ak ci vaudou, muy vaudou bi ma doon wax sànq, muy njabar googu nekk ci noir américain yi, te Afrique fii tamit mu nekk fi, nekk fu mel ne ay Haïti, am fa doole, am doole dëkk yu mel ne ay Togo, ay Bénin ak yooyu, nga xam ni ak ceddo la, di ak xeetu njabar gu ñuul gu bon goo xam ni ñenn ñi dañuy wax ne fii la cosaanoo ci Afrique. Ba tax voilà ñu bëgg ci delloowaat ñi nga xam ni seen cosaan Afrique la te ñu nekk ba ci Jamaïque aussi même chose mi ngi fa. Loolu mooy seen ngëm-ngëm, ci yooyu ngeen war a dellu, mooy ci xërëm yooyu ci ngeen war a delluwaat. Ndaw soosu ci Wicca la nekkoon, muy sorcellerie boobu may wax noonu sànq, te Gerald Gardner tasaare ko fële ci Europe ak vaudou boobu noonu. Ginnaaw bi ci la taxawal mouvement wu semi kémétisme bi, mu tas ci turu wane ne ñun jul ñun noir dañoo war a fippu delluwaat ci suñ cosaan. Suñ cosaan mooy Égypte. Mais Égypte rek du seule civilisation bu fi mës a exister en Afrique. Afrique ay civilisation yu mag taxaw nañ fi yoo xam ne bokkul ak civilisation boobu taxawoon ci Égypte. Te noir yi dëgg-dëgg dese nañoo gis seen bopp ci civilisation boobu, ndax dañ leen ci écarté, ndax recherche yi ñu ciy def ak yi ñu ciy di ci bëri ci yi ñu ciy théoriser di ko wax ci l'égyptologie yu mel noonu, blanc yi ñoo koy def. Découverte yi ñu def ñoom ñoo ko def. Lu ci bëri dañ ko jël yóbbu ko ci seeni musée. Voilà, ñun daanaka ci ñoom li ñuy wax rek la ñuy toppaat di sukkandiku. Moo tax kon mu nekk lu doy waar. Yenn noir yi ci sax xaw am tuuti cër di ci dugg bay mën a dem di def ay recherche foofu, ñu ci bëri tubaab bi lañ àndal, ci université tubaab bi lañ génnee, moyen wu tubaab bi lañ yor, ci la ñuy defee ay recherche. Bëri na ci ñoo xam ne sax Afrique mosuñu fay teg seen tànk, wala boog miinuñu Afrique. Voilà, xamuñu sax Afrique niñ ko war a xamee, jaxasoowuñ sax trop ak africains yi, ba pare nekk fële di théoriser yu mel noonu. Ñoom ñoo war a wax africains yi lu ñu war a gëm ak lu ñu warta gëm, ci lan lañu war a dellu ak ci lan lañu warta dellu. Loolu nekk loo xamante ni boo ko seet loolu doy waar la. Man jàngat bu ma ci am rek mooy lépp luy delluwaat la ci bëgg a bennale àdduna bi, te li koy gën a mën a jàppale loolu am mooy xeex diine yi, rawatina diine lislaam, fexe ba dindi ko ci nit ñi, def ci ñoom ceddo gi jiitu woon, ci delloowaat leen ci seen aaday maam yeeg yooyu, ay baaxi maam ak baaxi yu mel noonu. Bu ci nit ñi delloo daal di doye di fastaxafa qawmahu fa ataauhu innahum kaanu qawman fasiqin. Bu ko defee bu nit ñi doyadee ñu mën leen wax ne maa urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Mën leen wax tamit maa alimtu lakum min ilahin gayri. Bu ko defee bu boobaa ñu mën leen imposer nouvel ordre mondial, imposer leen gouvernance mondiale, religion planétaire mondiale, ndax ay nit yu doye di la ñuy doon yoo xam ni dina leen jàpp formaté leen ba ñu nekk ay nit yu standard yoo xam ne ñoom ñëpp daanaka ñooy ñuroo, bokk lu ñu gëm, bokk ci liñ nekk. Bu ko defee liberté, égalité, fraternité daal di am. Loolu ci la ñuy mën a daal di bennale àdduna bi. Voilà, alors que égalité des hommes nekkul loo xam ne lu wér la, nekkul loo xam ne lu mën a am la, ndax nit ñi spécificité yi ñu am dafa waral ne mënuñu tolloo yem. Voilà, man maandute mën na am, mais ku nekk ko jox ko cëram, mais tolloole mënta am ndax nit ñi yamuñu. Ba tax na kon bu fekkee gis nga baat yooyu ñuy jëfandikoo, li ci ëpp ndax nit ñi lañ ci jublu. Liñ ci jublu mooy cuub société yi, cuub goo xam ni nit ñi dina dem ba daanaka dootoo leen mën a xàmmee, ñëpp benn la ñuy doon, ñëpp ñooy nuroo, ñëpp ñooy bokk lu ñuy gëm, bokk lu ñuy wax. Te lépp boo ko seetloo ak doye ji lay doon goo xam ne ci wàcce doomu aadama, rabese ko ba mu nangoo nekk jaamu leneen lu dul Yàlla, loolu ci la leen jëmale.
Ci loolu la nouvel ordre mondial di taxawee. Voilà, kon nouvel ordre mondial bokk na ci li koy may doole mu taxaw dekkalaat diine yu njëkk yu yàgg yi fi newoon, ci xeeti jaamu xërëm yi fi newoon, xeetu jaamu seytaane yi fi nekkoon. Ndax nouvel ordre mondial, kilifa gi, jawriñ gi du keneen ku dul Lucifer mi nga xamante ne bi mooy seytaane. Ñi ciy liggéey nekk ci agenda boobu ñëpp ay taalibeem lañ, ay ndongaam lañ, moom la ñuy liggéeyal. Kon bu ñu mënee nax nit ñi ci turu science, ci turu révolution, ci turu bañ-bañlu, ci turu sama race, ci turu nangam, ba delloowaat leen ci loolu, génne leen ci diine yi, mooy immunité bi nekkoon ci ñoom nga xam ne mooy diine daal di nay dañ. Bu ko defee ñu daal di neex a dajale, neex a bennale. Moo tax kon nit ñiy jug léeg-léeg di dugg ci yooyu, te des fois ñu doon koy wan ci turu bañ ak ci turu fippoog ci turu révolution, ñu ci bëri ci ñoom xamuñ ne loolu ñuy dugg noonu mooy nax yi gën a rey yoo xam ne dañ leen koy nax ngir yóbbu leen ci loo xamante ni lu dul wàcce leen ak suufeel leen du ci jëm. Li nga xam ne moo mën a yëkkati doomu aadama mooy xamal ko mooy kan, lan moo ko indi ci kaw suuf, kan moo ko fi indi, xamal ko boromam boobu lan la ko sant, ci lan la war a taxaw, mu nekk ci diggante loolu, mu li war a nekk ci digganteem ak Yàlla, mu góorgóorlu ci loolu, taxaw ci nekk ci. Ci la nit di nekkee ci li Yàlla wax ne wala qad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Way laa bu fekkee loolu amul rek, summa radadnaahu asfala saafilin mooy ñëw. Summa radadnaahu asfala saafilin nag mooy wàcce suufe ba gën a suufe bàyyi ma yi. Bu ko defee ñu nax nit ki di ko jaamuloo ay xërëm ak ay biddiw ak ay jant, mu ne ci yooyu. Loolu di ay mbindeef yoo xam ne Yàlla da koo tàggatoon ngir doomu aadama, doomu aadama wëlbati ko di ko màggal ak a jaamu, di séentu njëriñ. Bu ko defee nit ki rabaissé wu ba àgg foofu, ñu daal di koy not ci jiitewaat ko, ci gouverner ko, gouvernance bi nga xam ne moom la Firawna doon gouverner ay nitam, ci gisaluma leen lu dul li ma gis. Voilà, lenn li ma gis rek moo fi am, mooy li ñu tuddee la pensée unique. Te loolu mooy dictature moderne bi nga xam ne moo nar a taxaw ci àdduna bi, te Aldous Huxley doon ko tuddee la dictature technologique. Kon loolu mooy lu may def ci tënk ci waxtaan bi, ci xalaatin yooyu nga xam ne ay nax la yoo xam ne nit ki baax na ñu bàyyi ci xel, bàyyiloo ci xel suñu ndaw ñi nga xam ni léegi ak nouvelle technologie yi ci lu ne la ñuy dugg di ko liir. Des fois du niñ la ko wanee noonu nga koy daal di jàppee, gëmee ko noonu, ndax seytaane bokk na ci ay pexem, day ñëw fekk lu ñaaw lu bon mu joxal la ko tur bu rafet, comme ni mu naxee woon Aadama. Moo tax Yàlla waxoon ne yaa bani aadama laa yaftinannakum sheytaanu kama axraja abawaykum min aljanna. Mooy ne yéen doomu aadama yi, fexe leen ba seytaane bu mu leen fitnaal, nax leen comme ni mu ko defee woon seeni baay, seeni maam di Aadama ak Xawa, bi mu leen di nax ba di leen lekkloo garab ga, di leen wuññiloo seeni awra, muy sutura si leen Yàlla sàngoon ba seeni awra du feeñ, mu dindi ko ci ñoom ba dañoo mujj jël ay xobi garab di ko muuroo. Kon loolu li muy tekki rek mooy kiiraay bi la Yàlla defaloon, seytaane loolu la bëgg a dindi ci yow, daal di lay exposé nga vulnérable, bu ko defee mu mën laa jekku. Te loolu la defoon suñu maam. Yàlla ne ñu moytandiku leen loolu. Te bu ñëwee chaque fois ci lu baax, ci dama lay conseiller, dama laa bëggal jàmm, ci loolu la lay jaare. Voilà, léegi tamit même système boobu la gars yi di jëfandikoo. Théorie yi ñuy indi yëpp ak idéologie yi ci turu recherche, science, wàllu li wàllu développement, ci yooyu lañ la koy jaarale. Mais boo xoolee ci suuf dëgg-dëgg, da nga gis ne ay dogme la yoo xamante ni am na yeneen mbir yu nekk ci ginnaawam, ay pas-pas yu sew yu nekk ci ginnaawam, te du dara dul occultisme bi ma la waxoon nga xam ne mooy delluwaat ci li jiitu woon noonu sànq ci suñu waxtaan. Kon loolu lañu amoon loo xam ne mën nañ ko baaxee suñu bopp ak mbokk yi ñuy déglu ci mbir moomu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.